Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu seen ànd ak seen site préféré di Sene News. Ñu dëkk ak yéen nag li gën a fës ci xibaar ci altine ji. Ñu dañ koy dooree nag foofu ca diwaanu Louga ak yeneen soxna gi daal di ñàkk bakkanam ginnaaw si nag bi nga xamee ni mi ngi doon matu. Ndem si Yàlla Penda Sall la doon wuyoo, toll nag ci 20 at yamu amoon, daal di ñàkk bakkanam ci àjjuma yamook 20 fan jàpp aseer 23 ci weeru avril, ci ay xibaar yu bàyyi ko ci taskatu xibaar yi di waa L'Observateur. Ñu ne nag ñoo ko xëy fësal ci subaak léegi. Bu ñu sukkandiku ci xibaar yu ñu bàyyeekoo foofee ca L'Observateur, ñu ngi xamal ni kii di soxna Penda Sall mi ngi ñàkk bakkanam ci ab clinique bu nekk ci ancien route ba foofee ca diwaanu Louga. Noonu nag mu daal di ñàkk deret gu bëri moo waral nag mu ñàkk bakkanam, bu ñu sukkandiku ci biir journal di L'Observateur. Loolee nag lu ko waral mooy hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bi nga xamee ne nag dañoo banque ne liggéeyuñu, moo waral nag ñu daal di utali ca clinique ba. Laata ñu fay egsi nag la li ni mel daal di am, muy mel ni rek coowal ci hôpital yi daanaka jeexagul ba tey. Li ni mel nag askan wi di xaar fan la wànnent bi jëkki gëtëm, daanaka coow li ba tey mi ngi am. Soxna Penda Sall ñu ngi ko daal di denc nag ci aseer bi ñu jàll foofee ca diwaanu Louga. Waaye ci xibaar yu mujj nag, njaboot gi daañu porter plainte. Ñu wax ci jéey ji am foofee ca diwaanu Tataguine. Ñu wax ni nag presse locale ba fa ne moo daal di fës lu toll ci juróom ñaari doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Waaye ci xibaar yu mujj nag, ci route nationale numéro 1 boobee nga xamante nag accident bi fa la daal di amee, bilan bi daal dina yokk nag toll ci juróom-ñetti doomu aadama yu fa ñàkk seen bakkan. Boobee l'accident ñàkk sekkoon nag bokk na ci camion malien bi nga xamante ni moo daal di daje 4x4 bu yaboon juróomi doomu aadama. Ci yooyu xibaar sax la ñu wax ni juróomi doomu aadama yi nekkoon ci boobee 4x4 daal dinañu ñàkk seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci commandant Sada Dieng bu groupement d'incendie et de secours bu sapeur pompier. Ñu jeexalee xibaar yi ak la xew ci prison bu Rebeuss. Ñuy gis ni nag ci li image kii di Cheikh Oumar Diagne lañ daal di filmer, dugal ko nag ci réseaux sociaux yi. Moom Cheikh Oumar Diagne, ginnaaw si bi nga xamee ni yoon da koo teg loxo ci ay kàddu yu mu jëmaloon ci maître Djibril War, daal di koy tuumaal, moo waral nag mu dem ci prison bu Rebeuss. Li ni mel nag moo waral mu ne fa. Waaye gis nañ ni ki démb nag ay image yi wane ni moom Cheikh Oumar Diagne ma ngay toog di teewlu ay kuréel jànkatu xasida foofee ca prison bu Rebeuss. Li ni mel nag ñu bëri daal di koy ñaawlu, wax ni rek loolee dañ ko war a suturaal. Waaye tamit lii di liberté individuelle, ku ne rek da nga koo am, te daanaka li ni mel dafa ñaaw lool. Loolee waral laaj daal di samp jamono ji ña jiite prison boobee di Rebeuss daal di andi leeral ci li ni mel. Waaye tamit booy seet li ni mel daal dinay am foofee ca bureau doyen des juges ci jàkkaarloo Adji Sarr ak kii di Ndeye Khady Ndiaye. Noonu nag ñu gis ni image daal dina fay génn, muy mel ni nag jamono ji loolee dafa daal di fës lool ci kanamu yoon ak yoonal bu Sénégal. Mbokk yi, di leen jaajëfal ci teewlu bi ci seen site préféré di Sene News, ñi leen doon indil xibaar yi li gën a fës ci altine jile. Jërë ngeen jëf.